Saay ba nga toog ak benn mbokkum Baye Fall muy addiya parfum, bàyyil ma siyaar ko. Murid, maa ngi lay siyaar.
Maa lay fay ku baax yaaram.
Baal ma baaxee ma tur bi.
Man maa ngi tudd Habib.
Yaa ngi tudd?
Habib.
Habib, tey ba yëg-yëg nga am ci nganu Cheikh Mouhamadou Mountakha?
Ah, mbégte, kontaan rek. Bilaay Fall yaaram, ñun sëñ Mountakha mënuñu koo fay, ndax ñun ay Baye Fall la leen bëgg a doon, te moom wax dëgg fa Yàlla daa mu taalibe lool. Ñun ay taalibe Serigne Cheikh Fall Mbawor lan, bëgguñu ku dul borom Mbawor. Wóor na Cheikh Ibra, wóor na Yàlla, suñ seen tey bii bés bi day taaru lool. Kontaan nañ bu wér a wér a wér ci sëñ Mountakha. Yàlla na ko suñ borom yàggal ci barke sëñ Touba. Réew mi nii njaxare mu ci am, sëñ Mountakha dañoo bëgg a dimbali rek, moo tax Fall yaaram mu yegg si fi. Kontaan nañ ci yéen, ci seen liggéey bu baax a baax a baax a baax, parce que ku leen gis yéen ni ngeen di liggéey rek dina am ci yéen kontaan bu baax a baax a baax a baax pour gën a am pëseefu, parce que ñun moom amuñu ku dul sëñ Touba. Ñun ndaw ñi koo gis rek sëñ Touba la bëgg a doon, maam ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Yàlla na suñ borom bi yokk leen yéen ba ngeen dem ba nekk comme télé yu mag yi ci barki maam Cheikh Ibra. Yàlla na ngeen yokk lool Fall, kontaan nañ bu wér a wér a wér. Bilaay suñu xol dafa fees ba mënuñoo sax wax.
Wér na, wér na.
Lii mbégte la. Bilaay.
Jërëjëf, lii mbégte la. Ñu ngi koy ñaanal saa su ne mu yàgg fi moom Cheikh Mouhamadul Mountakha. Li nga xam ne mbégum murid la, li nga xam ne saa su ne moom nee na lii bëgg ñoo dimbali waa Ndakaaru, moom rek moo tax mu ñëw fi. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool tamit. Jërëjëf, waaw, jërëjëf Serigne Touba. Kon ñoo ko dégg.
Xoolal Ndakaaru, Ndakaaru nañ tàmm bernel par force. Barke Serigne Touba, lu tal ni jumaay Serigne Touba bii fi nekk, Ndakaaru nañ tàmm bernel. Man fii laa yoroo bopp bi, 3 janvier 67 laa judd. Bernel gii ba fi jumaa ji sampoo la ko Ndakaaru xam, te day continuer rek, barke Serigne Touba.
Barke Serigne Touba, barke Serigne Touba, wér na. Murit, dimbali ñu rek. Murit, maa ngi lay siyaar.
Ngi lay siyaar baax a baax.
Baal ma baaxee ma tur bi.
Ah.
Baal ma baaxee ma tur bi.
Cheikh Ndiaye.
Cheikh Ndiaye, ban yëgee nga am tey ci nganum Cheikh Mouhamadou Mountakha?
Waaw, kontaan rek. Doo xam ne li moom du see amuñu lu dul kontaan rek, ndax sëñ moom bu ñëwee may ñu ay fan, ñun ñi amuñu lu dul xol bi sedd daal. Tey moom wax dëgg Yàlla xol yëpp sedd na. Boo xoolee fii tey mbooloo mi fi takku nii, xol yi sedd na daal. Mu ne xol yi sedd na trop wax dëgg.
Yaa ngi Touba?
Maa ngi Touba, waaw. Ñu ngi biir jumaa ja.
Dëgg la, mi ngi Touba, mi ngi biir jumaa ja. Xolu murid yëpp sedd nañ. Dañuy doxaat tuuti daal di gën a yaatal liggéey bi.
Maaleykum.
Waaw, jërë ngeen jëf mbokk, tey ñaari Baye Fall la. Jëriñ, maa ngi lay siyaar.
Ñu ngi delloo siyaar bu baax murit.
Baal ma baaxee ma tur bi.
Jibi Fay laa tudd.
Jibi Fay, lan ban yëg-yëg nga am tey ci nganum Cheikh Mouhamadul Mountakha?
Kontaan loolu, ànd ak mbégte, di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, di ko ñaanal kullukum nag, képp ku teew ci bis bi ak ñi fi amoon yéene teew te teewuñu fi, dooley Cheikh Modou Moustapha Fall. Di leen ñaanal nag seen site bi mooy ban site, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ànd ak wér, jëm ca kanam, dooley Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Maam Cheikh Ibrahima, jërëjëf murit, mbégte maa ngi gën a yaatu bu baax.
Yàlla na sam borom nangu ziyaar.
Baal ma baaxee ma tur bi.
Waaw.
Baal ma baaxee ma tur bi.
Man Basirou Diouf.
Ah, ban yëg-yëg nga am tey ci nganum Cheikh Mouhamadul Mountakha?
Nganu Hamadi Moustapha bi. Sant bu wóor, kontante bu wóor. Ñaanal ñëpp ndax ñëpp am jàmm, ndax xam naa ne ku ñaan tey, ku ñaan tey da nga am jàmm. Sëñ Mountakha amul morom, te maamam moo ko liggéey, te liggéey fasaale lépp lii yëpp évité woon na ko ci mbaaxam. Waaw, Sëñ Mountakha yal na fi yàgg te wér. Sëñ Mountakha yal na fi yàgg te wér. Yàlla it yal na nga fi yàgg te wér. Li nga bugg ci sëñ bi yal na ko sam borom fulandi ba mu kawe sa njorto. Yal na ñu Yàlla taal ci barke Sëñ Mountakha Mbacké, barke Sëñ Saliou Mbacké borom.
Sëñ Saliou, mbégte mee yaatu, xol yi sedd guy, moom Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal saa su ne murid yëpp a ngi koy ñaan jullit mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Jërëjëf papa, yàgg fi lool te ànd ak wér.
Delloo ziar bu wér sëñ.
Baal ma baaxee ma tur.
Soxna Roxayatu.
Soxna Roxaya, ba yëg-yëg nga am ci nganu Cheikh Mouhamadul Mountakha?
Ii ngalawaay, depuis démb ba tey ay jooy laa fanaanoo ndax kontaan ak mbégte. Ñu ne déetawaay moo tëdd ba xaaju guddi dégg maam Yàlla ji di taw de, nga war a xam ne mbir bi kéemaan na loo xamante ne ñu ngi mel ni kuy màggal jamono jii de, ndax ñun li lañ am, sëñ bi lañ am, moom la ñuy dundee, moom la ñuy bëggee, ndax moom lañ bëgg si xol bi. Barke borom Fallou.
Barke maam Fallou, sëñ bi lañ am, moom la ñuy béggee suñuy xol, moom Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yéen a dégg loolu, ñu doxaat tuuti daal rek yaatal liggéey bi. Maaleykum.
Aleykum salaam.
Yaay booy, maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi delloo siyaar bi.
Ban yëg-yëg nga am ci nganu Cheikh Mouhamadul Mountakha?
Xanaa kontaan rek, bég te xam ne tey sëñ Bamba ñëw Dakar. Sëriñ Touba lu mu dajoon ci ñetti guddi Dakar yi rek tey sedd fayee na ko sunu xol. Xol yëpp sedd nañu guy. Ñun daal mbir mi daal sëñ Bamba ak Cheikh Ibra rek la kese. Moom ñaan Yàlla, Yàlla may ko Mu yàgg fi lool nag te wér. Yàgg fi lool ba li mu yéene liggéey ci kër maamam Yàlla may ko mu eggalee ko. Ñuy sant nag sunu sëriñ bu baax bi, soxna maam Fatim Mbakke mu Sëriñ Fàllu. Waaw, moo koy sant bu wér a wér te xam ne lu nu am rek moom la. Bu du woon moom ba léegi kenn xamantul moom. Waaw.
Jërëjëf, yàgg fi loolu te ànd ak yéen. Mbégte maa ngi feeñ ci murid yëpp ak ci yaay Fall yëpp. Ñu doxantuwaat tuuti daal di laaj sama yaay booy bi. Soxna si, maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi dellu ziar bu wér.
Baal ma baaxee ma tur bi.
Maa ngi tudd Soxna Ami Fall.
Soxna Ami.
Ami Fall.
Soxna Ami Fall. Ban yëg-yëg nga am ci nganu Cheikh Mouhamadou?
Ah, yëg-yëg bi ne am rek mooy tawféex rek la nu am. Ndax ñun alalu Sëñ Touba rek la nu. Te Sëñ Touba moo yàgg nekk ci ñun, nekk si xol yi. Bu sëñ Mountakha ñëwee fii kon mbégte la rek la ci ñun. Barki Sëriñ Touba. Kon tey xol yëpp féexati na te xol yëpp seddati na. Dañuy ñaan Yàlla nag, yàlla na dëkk bi ni nekk, yàlla na si Yàlla def jàmm ci barke borom Touba, defal ko ñëpp tiis yi fi dal yëpp. Yàlla sunu borom wàcce fii mu sedd guy te lépp loo xam ni safaan bala rek barke borom Touba yëpp faxas ko mu jeex. Ñaana sëñ Mountakha Mbacké yàgg fi lool te ànd ak wér te may ñu ko ñun ñëpp ci barke borom Touba. Jërëjëf.
Barke borom Touba, xol yëpp féexati na, xol yëpp seddati na ndax nganu Cheikh Mouhamadou Mountakha bi ñu àndal ak moom. Dañuy doxaat tuuti daal di jëm ak yéen ci liggéey bi, gën ko yaatal ndax mbégte mi day saa su ne mi ngi ball. Yaaram, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ñoo ngi lay dolli ziar jëwriñ.
Baal ma baaxee ma tur bi.
Waaw, Nourou Daareeni laa tudd.
Nourou Saa yow tur boobu dis na te yéeme de.
Daareeni. Ah waaw, ci maa la de.
Ah, sëñ Mountakha am na ci mbir.
Waaw, sëñ Mountakha am na ci mbir.
Loo am ba jigéen nga am ci nganu tey?
Waaw, muy ñi ngi dolli sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax ni daal àdduna ñoo war a yëgandoo mbég. Du nun murid du waa Ndakaaru rek, ndax lii li tax mu def ko mbir la. Te ku ñëw Ndakaaru tey xam ni Sëñ Tuubaa ngi fi, ndax njort naa ni Sénégal gépp mel ni réew taw gu ci fii rek a fi taw. Kon maanaam moom teewaayam ci ñun ci biir dëkk bii nii, rawatina ab capital, kon ñag na waa dëkk bi, aar na waa dëkk bi, jug na ngir dimbali waa dëkk bi. Ñun nag nañu dimbali suñu bopp, tey def ay taw solu, tey tubal suñu borom, tey sax ci njaamu Yàlla. Fi mu toll nii de, ah jamono bi doy na waar de, nanu jaamu Yàlla moom rek a fi des, te sax ci sant Sëñ Tuubaa, te xam ne lépp lu ñu am ci tawfeex Sëñ Tuubaa la. Waaw, daa ngeen jëf, di leen wax ni bëgg nañ lool. Waaw, seen teewaay ci fii, seen liggéey rafet na, bëgg nañ lool, jaa ngeen jëf, jërë ngeen jëf jëwriñ.
Jëf murit, yàgg fi lool te ànd ak wér. Xol yëpp a naat ndeysaan, murit yëpp. Fall, maa ngi lay siyaar ku baax.
Waaw, maa ngi delloo ziar.
Baal ma baaxee ma tur bi.
Waaw, ah ñoo ngi ziar bu baax.
Baal ma baaxee tur bi.
Abdou Baye Fall, Abdou Baye Fall.
Abdou Baye Fall, ba yëgee nga am ci nganu Cheikh Mouhamadou Mountakha?
Ah, maa ngi kontaan bu baax di rafetlu wàllu murit ñi nga xam ne ñoo doon murit, ñi nga xam ne ñoo doon layen, ñi nga xam ne ñoo doon tijaan, ñëpp. Képp koo xam ne daal teew nga fi ngir sëñ bi lekk tax, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Sëñ bi nag ñun wax dëgg Yàlla amuñu fay, waaye dañuy wax nag ni képp ko doon nit boo ñëwee fii nga xam ne mooy Colobane di nga xam ne sëñ Mountakha def na fi xéewal. Même tey si fajar xéewal wàcc na fi, Yàlla ji taw na ba mu xaw a tooy xib. Kon nag may ma barkeeru lekk tudda turu Yàlla tuuti. Laa ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Sera fa la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Mustafa la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Sera fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, Allah la ilaha illallah, Sera fa la ilaha illallah. Barke borom Touba.
Barke borom Touba.
Mustafa sindi di Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu yàllaahu bil Mustafa sindi di Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu wa bi kalimika Musa salihin xadirin wa bi Suhaybin wa Ismaahila yàllaahu wa bi Suleymaana Nuuhin Yunusan Yasaay wa Zakariya Yaxya Huda yàllaahu Aruna Yusufa xin Yasin wa Hadamoda Wa daawa zil kiflihi saluta yàllaaw wa yusufin wa bi isxaafin wa xayrima min anbiyain wa rusulillah ka yàllaaw. Dañoo am mbégte nag, lii ñu yëkkati nii suñu xol da cee sedd daal. Dem ba léegi nelawuñu ngir sëriñ bi. Waaw, am nañ mbégte daal.
Sa mbégte tey buñ ko doon natt, fan lañ ko mën a natt tey ci bis bi?
Amul fu muy yem. Bisu tey jii dafa ma mel ni bés ba ñuy ubbi Masalik, ndax keroog xam naa fi juróom-ñaari yoon ngir mbégte. Tey nag mbégte moom moo ñëwaat, moo tax ma daw ñëw nii ci micro bi. Bu ngeen ma joxul woon sax damay wax. Kon nag yéen yàlla na la suñu borom defal tawféex. Gis nga jaam ñi niñ toogee yaatu na, xewal gee ngi daw. Waa ñaartali, waa asalem, waa bopp, sëñ Touba gis na lépp, bu kenn xeeb dara. Waa asalem, ñeneen ñi ñëw nag fu waay mën a ne, gars yi bég nañ daal. Yàlla nañu sëriñ bi boole ñun ñëpp tawféex gi tey, te am nañ ci njort bu rafet, am nañ ci njort bu rafet. Jaa ngeen jëfati, jaa ngeen jëf.
Yàgg fi loolu te ànd ak wér. Salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay siyaar di la nuyu.
Maa lay dina fay na sant.
Tey ban yëg-yëg nga am tey ci ñëwu sëñ Mountakha bi?
Day sana dañuy kontaan rek. Macha Allah, waaw. Ok, jërëjëf, waaw.
Loo koy ñaan ak la ngay ñaan sàkku di ñaan?
Dañuy ñaan Yàlla defal ni jàmm ñu ñëpp. Ok, jërëjëf waay. Maa ngi sant, maa ngi leen gërëm, maa ngi leen sant Yàlla di leen gërëm. Ok, jërëjëf waay. Ok.
Allahumma amiin, jërëjëf. Mbégte bi day gën a yaatu ndax xeet bu nekk nga fi tey. Jërëjëf mbokki mu jullit yi, jërëjëf mbokki taalibe ñi nga xam ni moo doon julli jumaa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñu ànd koog moom. Murid yëpp teew, jullit yëpp teew, ñu ànd koog moom ci mbégte. Dégg sànq, dégg ngeen ni nga ko yaatalee daal di mbir bu nekk daal di feeñal mbégteem ci li nga xam ne fii mooy Jolof Info. Noonu nag da leen jox di daje ba benn incha allahu rabbi ci kattan Yàlla ak mbaaxam. Di wax li ñuy tëjee suñu ñaan mooy li murid yëpp ñaan, li jullit yëpp ñaan, mooy Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassirou yàgg fi lool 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 te ànd ak wér. Naa leen gan gi jeexul, 3 fan la, ajjuma, samedi, dimanche mi ngi fi ngir ñetti nganu Dakar yi nga xam ne moom la maam bu tedd defoon Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, mu nekkoon ñetti guddi yi nga xam ne moom la fi amoon. Li nga xam ne nag tey Sëriñ Tuubaa nee na teyam bu nekk day gàcceel démb, ni rek la woon. Tey Sëñ Muntaxa gàcceel na démb Sëriñ Tuubaa ñetti guddeem. Ñu ñaan Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool lool te ànd ak wér, ak bépp njabootu Sëriñ Tuubaa ak bépp njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan ñëpp aajo ku fi indi aajo Yàlla na ko suñu borom faj saayiran wa baatinan, ñi teew ak ñi teew ak ñi amoon yéene teejam, Yàlla na Sëriñ Tuubaa faj aajo yëpp. Am na ko, mën na ko, Yàlla na ko def. Jox dig daje incha Allah ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf mbokk internet yi doon seen à travers vers Jolof Info. Yàlla ñëpp am jàmm.